Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ok, suñ bàcc, xam naa ne de sama dellusiwaat rek li koy waral mooy ay tomb yu néew, lu mel ni sax ñaare li ma ci waxoon dama gisoon ne doy na sëkk la muy gàtt gàtt, waaye dama seetlu tomb bu am solo boo xam ne ñiy waxtaan ñi koy faral di wax di ko baamtu, muy tàqale diggante lu aju ci wàllu xam-xam bi jamono yi ñu koy waxtaane ak lu aju ci wàllu nit ki nga xam ne kàddu yi ci moom la jóge, maanaam ñàkk a def mawdu bi li ñu tudde shaxsana. Loolu day su fekkee ne dem na ba ci sun biir kuréel yu mel nii ñuy xalaate noonu di ko wax, loolu man de jàpp naa ko muy doon lu am solo, ndax bari na ku loru ci lu mel noonu de, fekk la ko nit ñi di songe di wax ci moom delluwut ca lam wax, waaye jëm jëm doon moo tax. Su fekkee loolu nag dem ngeen ba xam ne am na solo, kon kooku daan naan alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa dana sawarloo ku mel ne man, ndax waxtaan yu mel nii lam jàpp ne mën na ko caa bokkee, mu bañ caa def, mu bañ caa nay, noonu laa ko mën a waxe. Beneen bi ci des mooy sëñ Xaadim dafa mel ne daf ñoo interpellé maag jombul keneen. Waaw, mi ngi wax ne ñi wax ne samay kàddu dama doyloo kàddu yi diw, mu wax ne loolu du xam-xam. Mu kay xam-xam la, ndax su fekkee ne wax ji ci boppam nga xool gis ne wax ji kat yow soo doon yëkkati ay kàddu it doo mën a wax lu weesu loolu, nga ne lii doy na ma, joxe ca sa signature. Loolu jàngat wax ja ak xool temb loolu moo ko waral, waaye du nim ko jàppe de defe ne ay jëmm yu yorante mel ni kii mooy saa mbër ak kee du saa mbër, déedéet. Man de wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ne Sëriñ Mouhamadul Mourtada Ndiaye tur wee fi ak si, waaye jëmm jëmmum ak suuf fi xaw ma ko mu doon de, waaye kàddu yi rek laa dégg. Kon nag koo xamul moom doo ko jël di ko teg ci kaw keneen, wala nga daan kii moom a gënal kële, waaye kàddu yi ma dégg yooyu moom ca laa joxe sama signature. Leneen la ca des rek ak laaye biir goo xam ne dama koy tàmbale ci sama bopp di ko jëmale ci ndaw ñi ak sax mag ñi, képp ku ko ci soxla. Mu di li mbokk yi junj itam am solo lool, muy xàmmee diggante fadaa u xaakim bi nga xam ne moom dafay atte te nekk mujtahid ci ab mujtahid ci atteem, nga xam ne qaadi la di nekk mujtahid, kooku dafa am fadaa bu yaatoo yaatoo yaatu boo xam ne léeg-léeg mën naa atte loo xam ne bi mu ci attee ba noppi loola moom pare na, kenn du ñëw di ca qiyaasaat sax, ku ñëwaat ku ne da ngay def sa ijtihaad bopp. Loolu bunt bu yaatoo yaatu la ci fiq ak usul. Beneen fadaa bi ci des mooy alxaakim almusharri, ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne musharri la, su attee ci dara wala sunu borom tabaraka wa taala ci alquran alkarim mu atte ci dara, su boobaa boobu xukmu naafis lay doon, te it du nekk waaqiatu ayn boo xam ne dañuy wax ne laa umuma laha, nga xam ne dañ naan lii moom benn yoon bi rek la am waaye duutu amaat, déedéet, ndax teguwul ci ijtihaad, maanaam tashri la. Beneen fada bi ci des mooy fadaul mufti. Al mufti ay waxam da koy teg ci dalil shar'i, su ko defee mu doon loo xam ne lu ñuy jëriñoo la, waaye bokkul ak koy atte nag. Beneen tomb laay biir bi may jëmale ci saa bopp ak képp kuy gëstukat Te jàpp naa ne mbokk yi ñu sekkal waxtaan wi ay gëstukat lañ. Moo di waxi boroom xam-xam yi dafa aajowoo ñaari mbir, mooy gëstu bu wóor a wóor ci wàllu tawsiq, ba li ñuy wax ne ñoo ko wax mu wér ni ñoo ko wax. Bu dee ko defub téere nga ne mi ngi nii ci téereem bii, fii la ko waxee, lii la wax. Bu fekkee ne kuñ koy askane lañ, nga xam ne dañ ko jële ci diw nee na, diw nee na, ñu indi sanad bi nga xam ne mooy wone ne diw sàngam mii moo wax ne doomi njaaloo ju demee nii day doon. Loolu de defe naa ne ki koy tuxal su xasee def loolu, moom jaanam day daal di wàcc ci tuxal googe mu ko tuxal. Ndax nag moom ci boppam tuxal gi dafa bëgg wax ne wax ji moom mooy ay waxam, ci la d'accord, wala daf ko tuxal ngir indi ko ci penc mi ndax nit jigéen ci seeni xalaat, loolu lu ci nekk lu jamtalu la. Leneen la ca des mooy gannaaw boo xamee ne def nañ taxqiq ak gëstu ba mu wóor ne wax ji ñu ne imaam sàngam moo ko wax, ñi xool nag jëmmi wax ji boppam, ndax imaam ji lii mu wax nii dafa am dalil shar'i boo xam ne moo tax mu mën a continuer ñu jël ko di ko jëfandikoo, wala ijtihaadun fi waqtihi, maanaam ndax dafa ijtihaadoon ci biir ci waxtoom, wala wax ji ci boppam dafa nekk shaaz, nga xam ne ba mu koy wax mboolem boroom xam-xam yi jamonoom ànduñu ci ak moom. Su ko defee day dugg ci buntu alfatawa shaza, nga xam ne yooyu moom yu mat a teg fi suuf la, doonut loo xam ne des ko war a jëri ci mbedd. Lu mel ni tomb bi nag ba ci mu am solo ba kàddu yu mel nii di ci jóg, moo di dafa rëy rëyaay boo xam ne maanaam rëyaay ba dem na dayoo, ndax buntu miraas boo ubbi bu ne buñ la indilee mawaaniul irs laytee doon fa ñuy tàmbalee rek, lu ci gën a bari buñ ca tàmbale wuti danañ tuddaale doomi jaaloo ne du doon. Te boo ko xoolee ci sharia wala nga xool ko ci xel ak lu mu mën a doon, da ngay gis ne loolu rek moo war a mën a nekk. Loolu nag lépp lu koy tebbi lu ne daa war a mel ne jant leer naññ, nga xam ne imaam bi moo ko wax, dañuy tawsiq ba xam ne lii moo tax ñu ne moo ko wax. Am na sanad bu wér buy wax ne Xasanul Basri wax na ko, Suleymaan ibn Yasaar wax na ko, diw sangam wax na ko, diw sangam wax na ko. Sanad bu wér boobu buñ ko amul rek dañuy jombale mag ñooñi ñuy wax wax ju mel noonu. Su fekkee nag am nan ko ba noppi, wëlbati ko xool wax ji nag gis mu wuute ak nas shar'i, dañuy jàpp ne ulama yi ak liñ màgg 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 yustadallu lahum wala yustadallu bihim. Seeni wax dañ koy xool ci anamuk dalil, waaye du caagi ne lañu wax ci boppam day nekk dalil. Lii daal laa ne woon dinaa ko ci ñambaas.
Sawtiya bi al alaama docteur Mouhamed Ahmed Lo def, wax dëgg Yàlla sawtiya la boo xam te ni bu am solo la, ndax ay géndikoon ci yoo xam te ni mën na see jàngee lu bare bare bare, xam-xam tamit ci, rawat na fi mu waxee ci tafriq bayna shaxs wa ra'yi, ki wax wax ji ak ki nga xam te ni ak wax ji lu mu doon, ak tamit ki wax wax ji ndax lii da ko tabar nii muy mazhabam wala da ko indi naqalan li kalaamil ulama. Waaw, waaye li ma ciy taaqiib rek benn bi mooy fi mu waxee ni bu fekkee waxi boroom xam-xam yoo xam te ni waa jamonoom yëpp dañ caa wuute ak moom, su boobaa wax jooju indiwaat ko ci saaxa bi du amati kii, du amati njariñ, wala boog lu mel noonu, boo waxee noonu lu mel noonu. Wax jooju, wax boobu yi dama yaakaar ne xëy na waree sa yemale taxqiib, ndaxte loolu léeg-léeg lu demee noonu, ndax fi ne boo demee ci Bidaayatul Mujtahid lim ne Rushd, wala dem ci al-Istizkaar lim ne Abdul Barr, wala al-Kaafi fi fiqh ahli Madina, wala téere boo mën a dem ci kutubu Malikiya wala kutubu Xanafiya wala al-Xanaabila wala yu mel noonu, da nga fay fekk wax yooyu ñu koy indi, wax yooyu da nga fay fekk ñu koy indi. Kon su fekkoon amul i'tibaar, boroom xam-xam yooyu dañuy ñëw rek daan ni lii kat ijmaa la, kii dafa muxaalafa ijmaa, kon duñ indi ay waxam, waaye dañ koy indi daan ni boroom xam-xam sàngam kat wax na nangam ci masala mi. Li ma ci joxe misaal rek ci shartitu tahaara fii li tawaafil Kaaba, shartitu tahaara li tawaafil Kaaba, buñ la koy jàngal dañ naan la loolu kat boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni charte la ci tawaaful Kaaba ak salaatul janaasa, boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni dafa war a am tahaara. Léegi ñëw ci la, waaye al imaamu Shaabi wuute na ci, Loolu da nga koy jàng ci téere yi gën a tuuti, ci téere yi nga koy jàngee. Al imam Sha'bi wuute na ci, ndax loolu li tax mu am solo ci jortu sànni mooy jamono toujours day dox, jamono toujours day dox. Wax ji nekk chaz tey mën naa nekk wax joo xam te ni ëllëg maanaam day nekk wax joo xam ne mooy ëpp njëriñ sax yeneen wax ji léeg-léeg. Te bu ñu xalaat ni jamono suñu jamono dafa yem ci ñun rek, am na yeneen génération yu ñëw yoo xam te ni jamono mën naa sotti ci ñoom. Loolu li ma ci misaal rek mooy doxuk jantu beeg doxuk suuf si. Am na borom xam-xam yoo xam te ni am na fataawa yu ñu ci defoon, waaye dem nañ ba xam ni fataawa yu ñu ci defoon maanaam njuumte la, ndax science dafa ñëw wuute ak loola. Te am na ñoo xam demoon nañu ba ni ku wax loolu ak kufru la. Ala kulli xaal, dafa sàkku ñu tawsiq yenn wax yi. Waxoon naa ci sax ni loolu yaakaar naa du ko jar, ndax li tax du ko jar mooy ay borom xam-xam la ñuy waxal. Borom xam yi ñuy waxal, yaakaar naa ku ci nekk am nga maktaba bu mag a mag a mag boo xam te ni boo delloo ci téere yi, maanaam sax boo delloo ci téere yi sax, sa xefsu bopp, am na ci ñoo xam seen xefsu bopp sax may na leen ñu xam ndax lii maanaam lu wér la wala lu wérul la. Kon bu dee tawsiix bi, ma ñëw rek ci ma ñëw am lu ma ci indiwaat rek ci wàllu tawsiix bi. Waxoon naa ci biir wax ji, xam naa xëy na da ko seetlu wala dara, waaye waxoon naa ni Ibnu Qudaama yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, al-Maqdisi, Ibnu Qudaama al-Maqdisi al-Hanbali, moom ci boppam nett na ci al-Mughni. Wax naa loolu, wax ni wa waladu zina laa yalxaqu zaniya fi qawli al-jumhur, wa qaala al-Xasanu wa Ibnu Sirin yalxaqu al-waati'a ida uqima alayhi al-haddu wa yarisuhu. Lii waxoon naa ko. Ibnu Qudaama waxaat ni wa qaala Ibrahim yalxaquhu ida julida al-hadd, wa qaala Isxaaq yalxaquhu, wa zukira an Urwa wa Sulaymaan ibn Yasaar naxwuhu. Li indi naa ko. Wa rawaa Ali ibn Aasim an Abi Xanifata annahu qaala laa araa ba'san idaa zana ar-rajulu bil-mar'ati fa xamilat minhu wala fa xamalat minhu an yatazawwajaha ma'a xamliha wa yustara alayha wal waladu waladun lahu. Lii yaakaar naa indi naa ko ci biir wax ji. Xam naa kon tawsiix bi muy sàkku kon dafa mel ni amoon na, xëy na mën naa am daf ko diglu wala mu rëcc wala mel na, waaye tawsiix bi moom amoon na. Ndax li tax ma am mooy ku ne xam na ni Ibnu Qudaama, ku ne xam na ko, Ibnu Qudaama al-Maqdisi ku ne xam na ko, al-Mughni tamit yaakaar naa ku ne xam na ko. Al-Mughni am na ci maktabaam, am na ci maktaba yeneen borom xam yépp. Ku ci dellu wax ji bu fa nekkul nga ñëw ni ma wax ji kat yow yaa ko naqale ixaala ko wax ni mi ngi ci al-Mughni te nekku fa. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Beneen bi ma ci waxaat rek mooy lu jëm ci wàllu masala, maanaam chaz la wala ijma dafa iniqaad. Waaw, ku mel ne suñu Murtala Njaay juñ na lu mel noonu ci ni maanaam ginnaaw ñooñu noonu, ginnaaw taabiyoon yooyu, ijma iniqaad na, maanaam ijma fasu na. Bu fekkee loolu la bëgg a wax, loolu moom day xaw a jafe du ñu ne ijma fasu na, ndax ijma pour mu fasu, yaakaar naa boroom xam-xam yi jamono yooyu ñu ngi cay antibaar ñëpp dañuy dëppoo ci masala mi. Te wax naa ni Ali ibn Asim nett na ci Abu Hanifata ni moom wax na ni bu fekkee doomu njaaloo ñëw na te tanaazu amu ci, xëccoo amu ci, baay ji d'accord, yaay ji d'accord, mu leer mu ñu am yaakaar ci ñoom ñaar duñu ay fenkat wala duñu wax lu amut, su boobaa ñoom Ali ibn Asim nett na Abi Hanifata wax ni su boobaa moom xale boobu dañ koy dondu buñ ginnaaw buñ ko dóoree, ginnaaw buñ ko yaree pare day dondu. Kon nan la ijmaa di iniqaade ijmaa boo xam te nii maa mazahibul arbaa yëpp ñoo ci dëppoo te Abu Hanifa bokk ci? Te Abu Hanifa du ko ndaw ci mazahib bi, ndax mazhabam sax moo jiitu ci mazahib bi, far moom la ñuy jiital, ndax moom am nañu wax sax nit ab taabi'i la, ndax mi ngi juddu année 80, faatu 150. Kon yaakaar naa ci kilifa yi la. Maalik sax fekkente wu fi ak moom, am nañu wax ne gis na yenn saxaaba yi ci Iraq. Kon loolu yaakaar naa lu am solo la. Beneen bi mooy ma ci mujjee ci wax ji mooy li docteur wax léegi nii, dama ko interpellé moom ak beneen boroom xam-xam, wax ni li ñu wax ni ci li suñu Mourtala Ndiaye wax lañu ànd. Dama wax ni maanaam loolu dafa mel ni ab course bu am la, kii ni kii laa faral, kii ni kii laa faral. Naam, ndax loolu moo commencé woon di am ci masala mi, moo commencé woon di am ci masala mi, ndax ñu baree baree bari diglu wuñ sax samay wax, waxi suñu Mourtala lañu diglu rek, daal di ci taaliq. Man suñu Mourtala waxtaan nañ ci maam moom sax ginnaaw bi, moom it wax dëgg Yàlla, comme nii docteur wax, ku ko naaw laa, waaye mosuma ko gis sax tamit. Bu fekkee mos naa ko gis, xëy na fàtte naa ko ma ko gis wala maanaam xamante wuñ daal ci gàttal. Loolu lu wér la, waaye teewul waxtaan nañ ci an tariqi Serigne Bathie Touré, waxtaan nañ ci masala mi.
Ma am ay istifsaaraat yu ma ko laaj. Bokk na ci ma wax ko ni ko ndax diglu nga sama wax ji ba mu jeex, ndax diglu nga boroom xam-xam yi ma wax ni ñoo ci wax? Ndax li ma doon xaar mooy buñ digloo loolu, buñ wax mukk ni lii samay wax la, nañ wax ni moom kat wax na ko, waaye am na fu mu ko jëlee, ci ay boroom xam-xam la ko jëlee. Loolu laa bëggoon, loolu laa doon xaar. Wala ñu ni moom kat wax na ko, waaye jëlewu ko fenn, ay waxam la, moo ko njëkk a wax, wala waxam ji kat dafa muxaalafa ijmaa. Kon iddiaa wal ijmaa fi l masala, loolu du yomb. Beneen tasaawul bi may tasaawul di ko laaj docteur, di ko laaj yeneen borom xam-xam yépp, ngir ñu bi ma ci mayee tontu ñu tontu ma ci, mooy ki nga xamante ne nii maam butitu njurukaayam dafa yàqu, mënta ëmb, wala góor gi nga xamante ne nii maanaam zakaraam mënta transférer spermam ngir mu dem ci soxnaam. Yaakaar naa loolu mu jëm fiqh yi wax nañ ci, te lañ ca wax mooy tarixa boobu dagan na bu fekkee diggante ñaari way dencante yi ñoom ñaar rek la, ñu boole seen ñaari ndox yooya jox ko machine mu ëmbal leen ko. Léegi ëmb boobu noonu su fekkee judd na ba pare, ndax dañuy wax ni maanaam ndaw si yaayam la parce que man ni yoom la, wala dañuy wax ni ndaw si yaayam la parce que ndaw si du yaayam parce que ëmbalu ko boppam? Ndax loolu la ñuy wax. Loolu li ma bëgg wax foofu mooy ñi bëgg a wax ni maanaam li tax muy doon du yaayam te du doon du baayam, li tax muy doon du yaayam te du doon du baayam mooy ni yaay yi dañoo leer ni moo ko jur, yaay ji dañoo leer ni moo ko jur, doomam la, moo ko ëmb. Léegi kon bu fekkee man ni yoom yaay ji rek lañ jël jox ko machine bi mu ëmbal ko ak baay ji, ngir ne ñoom ñaar bëgg nañ doom, te boroom xam-xam yi ñu ëpp ci ñoom daganal nañ ni tarixa boobu dagan na bu fekkee ñaari way dencante yi la. Kon bu fekkee maanaam yaay ji ëmb ko, machine bee ko ëmb, ndax kooku dañ naan ko kat sa yaay ëmb la, kon du la doon du wala déet? Bu fekkee ëmb rek moom mooy saxal, waaye man nii du saxal, ëmb rek bu fekkee mooy saxal ak njureel, moo tax ñu ni yaay ji dañoo leer ni moo ko jur, moo tax ñu ni kon da koy dond, waaye baay ji leeruñu, sharia da koo dàq. Loolu kon damay yaakaar ni lu mat a lu borom xam war nañ cee xalaataat, istifsaar la boo xam bëgg naa ba ñu xalaat ci, xool ko ba xam loolu nuñ ko mën a xoole ci masala mi. Benn ñaareel bi mooy fàttaliwaat di waxaat ni man li ma wax maam du samay wax. Benn beneen bi mooy waxuma ni doomu njaaloo yépp dañuy doon abadan. Damaa wax ni li Abu Hanifa wax te Ali ibn Asim toxal ko ci moom, toxal ko ci borom xam-xam yii, mooy doomu njaaloo joo xam te ni werante amu ci. Góor gi nee na maa ko jur, jigéen gi ni ko yaa ko jur, yow rek laa xam. Kooku laa wax ni am na boroom xam-xam yi wax ni yarisu day doon. Te xadis bi nga xam te ni moom la suñu Murtala indi, laa yarisu wala yuras, xadis boobu am na ixtimaal, te dañuy wax ni ida warada al ixtimaal batala al istidlal. Ixtimaal bi mooy xadis bi dafa wax ni xale bi du dond, duñ ko dondal, du dond, duñ ko dondal, loolu xadis bi wax. Kon ban nas moo ñu wax ni ñu kon du dondu bàyyam ci biir xadis bii nag laa wax, xadis bii nga xam ne moom la indi, du doon duñ ko doon rek la wax. Kon lan moo tax kon ñu jël ko yóbbu ko ci baay ji rek? Kon maam jël ñàkk a doon rek yóbbu ko ci baay ji rek, bañ ko yóbbu ci yaay ji, parce que nee nañ maanaam sharia moo accepté yaay ji te accepté wul baay ji. Sharia li mu accepté wul mooy njaaloo. Sharia njaaloo, aynu njaaloo la accepté wut, aynu njaaloo moom la accepté wut, parce que dafa jaar ci aw yoon woo xam te ni d'accord ci moom. Sharia xeex ko ci côté yëpp tamit, wax ne bu leen ko sax jigee. Moo tax su amee nag nisaax di am, waaye buñ demee ci masalih masa ci maqasid sharia nga xam te ni li ca jiitu mooy sutura, suturaalante, comme ni ko mbokk yi waxee ci miraas yi xew ak yu mel noonu. Yaakaar naa borom xam war nañu delluwaat ci yu mel noonu, xoolaat ko bu baax a baax. Su ko defee bu boobaa mën naa am loo xam te ni dañ ko ci mën a jëlewaat. Maa ngi santaat bu baax a baax, di nuyuwaat ñëpp. Comme ni ko docteur waxee, man tamit noonu laa koy waxee waat rek. Ragal naa ni masala mi kon dama koy tëj, kon du jar ma ci delluwaat. Lu damaa gis loo xam te ni xëy na lu mënta ñàkk la. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Audio bi di Serigne Lamine Sall, di ko ndokkeel tamit, di ko santaat bu baax a baax ci teewaay bi mu teewoon ci nadwa bi, nadwa ilmiya bi ñu doon def fii ci kër gi. Comme niñ koy sant, di sant mboolem ñu fa teewoon ñëpp rek min jadid. Waaye Serigne Lamine, ñu xamal ko ne ko tooñoo kenn, tooñoo kenn. Tey la nga doon wax nit ñi xamoon nañ ko comme ni nga ko waxee. Li tax tooñoo kenn mooy yow waxoo leen loo xam te ni tax na kenn di wax wala dara. Xanaa xëy na iskaal bi amoon ci sa biir wax rek, li nga waxoon ni ci labanul faxli, wax ni borom sëy bi amul baay, amul doom, nga xam ne dafa indaale doom ci kër di ko nàmpal.
Kële amul doom, borom kër gi am doom, loolu rek xam naa loolu sab xolisaan xam naa, waaye góoma ni loo jàpp la. Moo tax ñu ba ci tadaaru ñëpp damay xamal ne loolu sab xolisaan rek la maa doon, waaye mënut a nekk dara loo xam te ni des koy jàpp ci Sëriñ Lamin. Léegi nag li mu wax fii nag ci mbir mi daa mel ni Sëriñ Lamin wax na ba àggal, waaye li may wax dafa mel ni wax ci lu bari, ndax buñ koy leeral ci li mu wax nii rek, al waladu lil firaash walil aahiril xajar, mën nañ koo leeral ci ñaari angle. Angle bu njëkk bi mooy xadis bi dafa leeral boppam, mu ni doom kat borom lal ba moo ko moom. Kon mawridul xadis wala sababu wurudil xadis mooy ab xuloo bu amoon la, ab xëccoo, ñu xëccoo comme ni mu ko waxee moom ci Abdu Sama ak yooyu, te ñëpp xam ko. Xadis dafa ñëw ci ak xëccoo, xëccoo ga it ñëw ci doomi njaaloo joo xam te nii nekkul ci ab sëy, waaye doomi njaaloo joo xam te nii dafa ne yaayam dafa ne ci biir ab sëy, maanaam yaayam dafa amub lal. Xadis bi ci loolu lay ñëw, yaayam dafa amub lal wala baayam dafa amub lal ci digganteem ak yaayam, ñoom ñaar daal ñu ci biir néegu sëy wala mu nekk ab jaamam. Bañ xëccoo nag mu ne ki bokk ci biir néegu sëy bi yow aw xeer lañ lay jox, waaye ki ne ci biir néegu sëy bi kooku moo am doom ji, maanaam kii nekk am lal moo am doom ji, nga xam nga borom jaam bi ne ci këram, nga xam ab lal la ci moom, ndax jaam boobu moom moo soxna soo moom soo yor ñooy am, mu kooku moo am lal bi. Kon xadis bi waxut ci doomi njaaloo ji ñuy wax ñun, damaa xamul nag Sëriñ Lamin fu mu jàppee ni foofu la ci lay waxee. Li tax nag mooy beneen jus bi ci xadis bi muy walil aahiril xajar, am njaaloo kan moom xeer rek la moom, dañ ko war a joxu xeer ndax du am dara tus, du am tus daal maam ci gàttal, wala dañ koo war a yar ci ay xeer, ñaari kii yëpp bu fekkee lu fi. Ala kulli xaal yonent bi moom uutee jawaami'ul kalim, lu muy wax day leer alayhi salaatu wassalaam. Te li mu wax fii ni walil aahiril xajar, njaalookat bi moom aw xeer la moom, xanaa kenn du wax ni waa ji rek moo njaaloo waaye ndaw si njaaloo wut. Xanaa kenn du wax ni waa ji rek moo njaaloo waaye ndaw si njaaloo wut. Aha kay, ndaw si dafa njaaloo, ndaw si dafa njaaloo. Bu fekkee xadis bi nga koy jël ci angle bi ñuy waxe ñun, te doomi njaaloo yoo xam te ne judduwut ci biir ab néegu sëy, yaayam du woon ab jaam ci kër ka nga xam te ni moom yaayam ko moom, kay ñëw njaaloo ci. Bu dee ci loolu la amul solo, ndax dañ naan rek boobaa ki ñëw ci kër jàmbur njaaloo soxna si jàmbur kooku du am dara. Waaye nag lii waxuñ ci maanaam ki nga xam te ne dafa njaaloo ci kurul soxna si jàmbur, ki njaaloo ci koo xam ne ki mu njaaloo du soxna si jàmbur, kooku xadis bi waxut ci loolu, comme ni ko Ibnu Usaymin taqriire wax ne xadis bi waxut sax ci maanaam Ibnu doomi njaaloo joo xam te ne nii juddu ci biir néegu sëy, juddu ci biir firaash, waaye doomi njaaloo jooju waxut maa xadis bi ki muy wax mooy koo xam te ne nii maanaam ab lal am na ci diggante ba, ab lal am na mooy maanaam ab jaam la ci kër ga ñu moom ko, borom këram ab sangam sañ koo sañ a ànd ak moom, sañ a jaxasoo ak moom, wala soxna la ci kër ga borom këram di jaxasoo ak moom, beneen waaye ñëw dugg ci biir néeg bi jaxasoo ak soxnaam ci fekk sëy ba amoon na juróom benn weer. Su boobaa dañ naan waa ji yaa ko jur, lu mu laaxana amut. Xadis bi ci loolu lay wax comme ni ko Ibn Usaymin taqriire, waaye waxut ci maanaam zina boo xam te ne nii dara xew fa, dañoo ci mbedd ma rek, bokkuñ dara, sequñ leen, ñu njaaloo ñoom ñaar, kooku la ñuy wax. Xadis bi kooku lay wax. Amma beneen xadis bi mu wax ni ayyuma rajulin ahara bi xurratin aw ba xadis ba jeex fa waladu zina laa yaris wala yuras. Xadis boobu tamit wax dëgg Yàlla Sëriñ Lamin moo xam riwaayat Ibn Luhay'a la wala du moom, xadis boobu noo ci mën a déggee ni maanaam laa yaris wala yuras ci baayam rek la. Yonent bi li wax mooy laa yaris du dondu, wala yuras deefu ko dondu. Yonent bi teqalewut foofu diggante ndeyam ak baayam, dafa wax ne du doon te duñ ko doon rek. Léegi li koy def, liy jël mbir mi yóbbu ko ci baayam rek, ni baayam rek lay waxal, baayam du ko dondu waaye yaayam da koy dondu moom. Loola borom xam-xam yi ci ban xadis lañ ko jëlee? Xanaa du xadis bi. Kon ci beneen xadis lañ ko mën a jëlee, mais doon xadis bi, parce que xadis bi moom waxul ni laa yarisu min abihi wala yarisuhu abuhu, waxul loolu. Dafa wax ni laa yarisu wala yuras, du dondu te duñ ko dondu, loolu rek la wax. Kon li koy jël taqyid ko ci baayam bañ koo taqyid ci yaayam, loolu la ijtihaad rek la maa doon. Su dee ijtihaad nag, ñi wax ni baayam kat dañoo leerut ni moo ko jur moo tax du ci doon, wala sharia dafa reconnaître sëy bi moo tax du doon ci baayam.
Waaye dafa sharia dafa reconnaître ànd gi njaaloo gi moo tax doon ci baayam. Mais njaaloo googu baayam ak yaay ñoo ko ànd def. Sharia bu ko reconnaître ci baayam waru ko mën a reconnaître ci yaayam tamit, donte yaayam da koo ëmb ci biiram ba jur ko tamit. Maanaam ndox am ndox la woon, ndox ma yaay ji am moom la baay ji am ci ndaw si ci waa ji. La leen wutale mooy ëmb ba rek. Loolu li ko gën a leeral mooy tey jii bu fekkoon dañoo boole seen ñaari ndox, ñoom ñaari way dencante yi, jox ko am machine mu ëmb ko, xanaa kon bu boobaa dañ naan kon ndox mi kat ndoxum yaay, ndox mi kat ndoxum yaay ji waaye yaay juru ko ndax te ëmb ko. Loolu koy kon ay iskaalaat la yoo xam te ne nii des ko war a tontu, te xam-xam rek ko mën a tontu. Moo tax ma wax ne li ma wax ne damay mufaaraxa tey, damay wute ak yéen tey, damay indi leneen. Waxuma ko ngir doye dara la suñu Lamin, waxuma ko tamit ngir xeeb kenn wala dara, ndaxte su doon looloo duñ la woo ngay ñëw di def waxtaan bi, ndaxte sa xam-xam lañu wóolu ak doy loola ak kër ga nga bokk, macha allah. Moo tax ñu jàpp ni mën nga fee indi loo xam te ni day jëriñ nit ñi, te indi nga ko tamit, indi nga loo xam jëriñ nit ñi bu baax a baax a baax, macha allah. Teraanga yi nag moom du dara, def luñ la benn teraanga bu war a tax maanaam nga bàyyi sa xam-xam di wax ci leneen loo xam te ni bànneex la déet, loolu xaashaaka, sori nga loolu. Xam naa dañ ko wax ngir tooñ, waaye teraanga moom kenn defalu ko fi, kenn defalu la ko fi, ndaxte li fi wax ci xam-xam mënee su laa defal teraanga yoo xam te ni dana dab loola abadan, laa budda laa Yàlla yumkin. Léegi su defee kon ñi nga wax ni ñoom Ibnu ñoom Suleymaan ibn Yasaar, ñoom Isxaaq ibn Rahawayh, ñoom Abu Hanifa ñooy ñan? Waaw, pourtant ba loolu mayees na la ko waxaat ci ni la ñi wax masala mi ci madahibul arbaa yi tamit ñooy ñan? Ndax ñii nii sax ñu ci ëpp ci ñoom ay taabi'oon lañ, ñu ci ëpp ñoom ñooy sëriñ yi, ñooy sëriñ ñeele, pourtant ñooy sëriñ yi maanaam borom mazahib yi, ñu ci ëpp ci ñoom, ñoom wala seeni donga ñooy sëriñ yi borom mazahib yooyu. Kon boo leen bëggee xeeb rek foog nga xeeb borom mazahib yi. Kon beneen bi mooy ñooy ñan gi, bu fekkee ñu ci jublu maanaam dañoo wute wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xanaa kon du ci ñaari xadis yi nga wax fii, alwaladu lil firaash wala lil aahir al xajar, ndax booba xadis boobu ñaari maanaam ci biir néegu sëy lay wax wala biir néegu ak njaam jaam buñ moom, waaye waxut ci njaaloo goo xam te ni ca mbedd ma rek la amee, te ñun ci masala moom la ñuy wax. Mooy li Abu Hanifa wax ne njaaloo goo amee ca mbedd ma te kenn weddiwut, benn waaye rek ñëw ni maa jur doom ci ndaw si ni ko yaa jur, su boobaa dañ koy dóor yar ko ba pare mu donn ko. Loolu waxi Abu Hanifa tamit ñëw na ci. Abu Hanifa ci madahibul arbaa la bokk, te damaa jàpp ni wuute wut ak xadis bi, ndax xadis bi waxut ci lii laa min xarib wala min baid. Xadis bayen bii tamit bi ni laa yarisu wala yuras, boobu tamit waxut ni laa yarisu min abihi wala yurasu wala yarisuhu abuhu, waxut loolu. Fal waladu waladu zina la wax, doom ji doomi njaalo la, laa yarisu wala yuras. Kon buñ ne doon wut ci baayam rek, la tax doon wut ci baayam lépp teew na ci yaayam ba tax waru ko mën a doon ci yaayam. Ndax bu fekkee dañoo wax ni yaay ji day doon ci moom ndax moo ko ëmb, su boobaa tamit manees naa wax ni baay ji day doon ci moom ndax am ndoxam la yor, am ndoxam la, ndax ñoom ñaar seen ñaari ndox rek a daje. Ashahid mooy bu fekkoon dañ leen a boole ëmb leen ci beneen machine boo xam ne moo leen ëmb, te borom xam ne am na ci ñoom ñu ëpp ci ñoom ñoo xam daganal lañ loolu, boole ñaari ndox yi man nii yoo xam te ni bay ñaari way dañ ci dañoo ko moom, te fekk ñoom ñaar dañoo mënut, seen sperme dafa mënta ànd ci seeni appareil sexuel, moo mënta boole seeni sperme bañ ànd, kon ñu boole leen ci beneen machine. Kon su boobaa bu doom ji juddoo, pourtant yaay ji ëmb ko, te pourtant dañ naan doomam la de. Kon loolu day wane ne kon maanaam laa yaris wala yuras googu ñu wax bëgg koo yemale ci bàyyi ji rek, loolu moom muskila lay doon su boobaa. Lii nag comme ni ma ko waxee rek loolu laay waxaat ba tey, du samay wax, waxi borom xam-xam la yoo xam te ni dama ko indi ngir nettali ko. Man it suñ la comme loolu li nga wax ni tontu woo ci wala dara, wallahi kenn xañu la tamit, kenn xañu la nga war ci ama tontu comme li nga wax la rek. Waaye teewut tamit nag ñun lañ doon def, dañ doon def ngir yëkkati xam-xam ak bëgg borom xam-xam yi gëstu ci, indi ay solution, xool la xool, waaye nekkul loo xam ne suñu mawqifu bopp la boo xam dañ ko gëm ni lii nangam ak nangam. Ndax li tax mooy ñun suñuy fatawa li ñu ci laaj lañ tontu woon mooy li jumhur wax, ba ci suñu téere bi ñu taarif lañ ci tontu mooy li jumhur wax. Waaye nag mawqif bi ñu nekkoon du woon mawqifu fatwa, waaye mawqifu génne xam-xam la ak borom xam-xam yëngal leen ñu wax, moo taxoon ñu doon def lu mel noonu ngir bëgg xam-xam génn.
Ci gis-gisam ci doomi njaalo ndax war naa doon wala wuuta doon, wax na gis-gisam. Dégg naa am waa ju koy tontu di wax ne indi gën argument, waaye indi argument ci ñim indi si li dellu ci seen wax ku mel ne Alxasan al Basri wala Umar ibn Subayr. Waaw, donte docteur Xaadim it am na ay wax yu bari bari yu mu wax yoo xam ne benn bu nekk dañ caa war a taxaw. Bi ci jiitu mooy li mu wax ne nit ki amee doom te juddu ci sëy, mu ñëw nuroog moom woon mu def tas ADN, ñu ne ko doom ji sa doomama, ñu ne ko doo du la doon. Loolu fu mu tegee? Loolu bu ñu demee ci nuroo gi, bu ñëwee ci nuroo gi, xadis boobu mu indi muy alwaladu lil firaas, Donte alfiraas sax ni nga ko firee foofu jubluwuñ ci lool, ndax alfiraas ci mustalax ci loxoom ab lal lay firee rek, waaye liñ ci jublu wala boog alfiraas ñaare firaas lal lañ ci jublu, waaye foofu majaas la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ci nikah, ab sëy la jublu wax rek, maanaam doom cib sëy la. Kon ñu jëm ci nuróo gi dañoo wax ne hadis bi sababu wurud bi mooy sababu hadis bi, ku mel ne Abu Suleymaan al-Xataabi bi ñu ko wax daan ne jaahil yi dañ doon wut xaalis ci seeni jaam yu jigéen, daa samp ay xayma, bu ko defee samp ay xayma, bu ko defee ku ñëw ba ànd ak ñoom, ba ànd ak seen jaam yooyu bàyyi fa xaalis, bu ko defee ñu daal wut xaalis ci ñoom daal. Mooy alxuraan def na wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa in aradna tahassunan li tabtaxu aradal xayaati dunya. Léegi ñu daa def lu mel noonu su ci doom mosaana jóge, maanaam ku dem boo see jaam bi ba ànd ak jaam bi ba daam jóge ci ba doom jóge ci, su boobaa ñu yëgal ko ci ñi njaaloo ak moom, bu fekkee nangu nañ ko ñu yëgal ko ci ñoom comme niñ ko yëgal ci ab sëy. Léegi ku ñu wax sama amoon ab jirim, amoon ab jibir boog ab jaam boo xam ne daana sëy ak moom sama ba tey daana ko sampal xayma ñooñu waxoon léegi, daa ci wut xaalis. Léegi ab ëmb feeñ ci moom, comme ya Xutba ibn Abi Waqaas nekkoon mbokkum Saad ibn Abi Waqaas, daal di koy daal moom it daa ànd ak jaam boobu nga xam ne du woon borom këram, nga xam ne jaam bi daal Xutba sama daana ànd ak moom. Léegi Xutba daa ànd ak moom. Léegi bi Xutba faatoo nekk ab yéefar, jutta dugg ci lislaam. Léegi daal di wax Saad ibn Abi Waqaas ne ko doom yi nga xam ne moom la jaamu Samxa bi ëmb, su amee doom, doom ji maa ko jur, sama doom la, ngir jàpp ne lañ daa jàpp rek mooy ku musaan njaalo bu doom juddee ci yow lañ lay koy askanale. Léegi Samxa moom nga xam ne moom jaam bi tamit amoon doom ji ñuy wax Xabdu, ñoom ñaar bi ñu xëccoo doom ji, Saad ak Xabdu ibn Samxa moom xëccoo doom ji. Léegi Saad ne ko sama doom yi mbokk la, ndax waxoon naa la ko léegi ne ko ndax kii boobu Xutba moom moo daa jaam daa moo daa ànd ak moom doon du woon soxnaam, mu wax sama doom yi mbokk la, sukkandiku ca la amoon ci jamono jaahiliya. Léegi Sama ne ko sama mbokk la ndax sama baay ko jur, Abdu ibnu Sama, ndax ci sama lalu baay la juddoo, comme li nga xam ne moo sax ci lislaam. Ñu dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi salaam daal di jox jaam bi Abdu ibnu Sama, daal di xañ Saadu mi doom bi, daal di ànd ak Sama, daal ne ko sa doom la, daal ne alwaladu li firaas. Te doom ji dafa nuroo woon lool, moo tax ñu ne doom ji dafa amoon loo xam ne war naa mën a am sax ñu yéegal ko Sama, moo ñu askan ko Sama, ndax nuroo gu fes guñ nuroo. Kon foofu li ñu ci dégg mooy nuroo gi mu wax ne moom la buñ nuroo tax na ñu war a mën a jox waa ji doom ji ne ko ya sa, kon nuroo loolu taxut, nuroo taxut, ndax foofu gis nañ ne Sama mii jaam bi nuroo, doom ji nuroo na ak moom, waaye teewul dañ ko koo xañ, dañ ko koo xañ, dañ ko koo xañ, dañ ko koo xañ. Kii boobu maanaam Xutba mii jaam bi nuroo na ak moom lool, nga xam ne fekkoon dañu xool ak nuroo yéenoon bi ci dañ ko yéegal ci Xutba, waaye da ko xañ Xutba jox ko Sama, ndax Sama boobu moo doonoon borom moo doonoon sangub jaam bi. Kon nga gis foofu xadis bi dàq na nuroo, bu fekkoon dañu sukkandiku ci nuroo kon doom ji dañ koy jox Xutba. Léegi kon foofu nuroo taxul ñuy wax. Léegi li jëm ci tase àllin moom, li wax ne tase àllin du juum, fekkee loolu la demee, dama jàpp noonu la demee ndax borom xam-xam la. Kon su boobaa borom xam-xam dañ ciy sukkandiku, bu fekkee ne du juum toujours moom résultat bi muy joxe benn lay nekk moom, ci tase nañ ko anam yu nekk, kon su boobaa mënees na caa sukkandiku. Léegi misaal bi mu joxe ci Fiqhu nawazil moom it, fiqhu nawazil dëgg la, borom xam-xam yi dañ ko war a itteewoo bu baax a baax, waaye àggul nag ci ñuy wëlbati nusuus yi. Nusuus yi moom ni ko suñ borom alquran, suñ borom ci ak matam moo tëggee nusuus yi alquran muy xaddis noo xam ne lu mën di xew rek mën naa ànd ak moom, mën naa ànd ak moom. Kon jamono moo war a adapté wu jëm ci nusuus yi, waaye nekkul nusuus yi mooy adapté wu, jamono mooy adapté wu ak lu xew rek ñu delloo ko ci nusuus yi. Loolu moo waral xiyaas am, loolu moo waral istinsaan am, loolu moo waral musala am, mboolem dellukaay yi ñuy sukkandiku at yu dul alxuraan ak sunna ak ijma am. Loolu moom xam nañ ko. Léegi li jëm ci li mu wax ci waa ji nga xam ne da doon tuub, ñu ne sànga dafa araam, jigéen dafa araam, nangam nangam, loolu day leelu ci al hikma. Am sunu borom moom ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Kon loolu day leelu ci hikma, ci anam nga ñu war a wootee nit ñi rek, ndax xam nañ ne sàngara sax bi ko sunu borom di araamal ci ay étape la ko araamale, jékku-jékki rek araamal ko julli yi, waaye da leen ko wattandikuloo, di leen ko soriloo ba seen bakkan miin ko, mu doog ko araamal ci ñoom. Kon loolu day dellu ci kii, maanaam day dellu ci hikma. Léegi lu aju nag ci wàllu donduloo doomi njaalo, loolu mbirum masab la. Doomi njaalo day doon wala doon, loolu mbirum masab la. Ndax ni ñu ko waxee, boo demee ci masab Abi Hanifa, ñoom dañuy wax ne waa ji bu fekkee ne nangu na doom ji ne moo ko jur, kon su boobaa dana dond, dana dond, loolu la day dond. Waaw, bu dee ci masab Maalik ñoom duñ ko doon loo. Te it buñ doon ba koy doon loo tamit, loolu fa day am, ndax doomi njaalo joo xam ne juddoo cib sëy, bu new dañ koy doon loo tey jii, am na nu muy demee, mën naa xañ keneen koo xam ne lislaam moo ko jox àq, moo ko jox àq. Ci misaal, bu fekkoon ne waa ji dafa am doom ju góor yoo xam ne dañ ne doomu njaalo la, mu war mu nekk ñu ne dañ koy dondloo ak ay mbokkam nekk, kon waa ji bu ñu ko dondloo day xañ doom njaalo ji, day xañ ay mbokkam. Kon su boobaa kii juddoo cib sëy, ñee nga xam ay mbokkam lañ àq juddoo cib sëy, kon su boobaa xañ na leen. Loolu it mën nañ ko xoolaat. Waaw, li ma wax ni tey jii, maanaam bu fekkoon ne waa ji dafa nekk, dafa jugee bàyyi fi doom ju góor, ñu ne doom ji doomi njaalo la, ñu ne léegi na dond. Kon su boobaa mbokki waa ji nga xam ne dañoo waroon doon, kon waa ji da leen xañ, ndax doom bu fi nekkee ay mbokk dootu doon. Kon su boobaa doom ji xañ na mbokk yi te doomi njaalo la, te mbokk yi am nañ àq doon te kii njaalo la. Loolu it waroon nañ ko laaj. Kon bu boobaa loolu nu muy demee.
Waa kay, suñ bàcci, li ma ci dolliwaat sax mooy maa ngi ñaan borom xam-xam yi buñ tàyyel dañ diglu intégralité, maanaam muxaadara bi, salaas saat yëpp, ñetti waxtu yëpp nañ ko diglu li borom xam-xam yëpp wax ba àggal, ndax muxaadara bi takaamul la woon. Daa am ñoo xam ne taarif lan mooy DNA yi, ADN mooy lan, am ñoo xam ne dañ ko taarif, suñ si da ko taarif wax ko mooy lan. Boo gisee man la DNA du juum, maanaam loolu lu ma dund la xam ko, ndax def naa ko man sama bopp, def naa ko benn procédure ya nga koy defee, xam naa ko, jaar naa ci. Beneen bi mooy DNA du juum, kooku alkotul ilahi boobu suñ sëriñ di wax moo ca am. Maam Yàlla ci boppam, nit ku nekk am na lu la defal loo xam bokkule woo ko ak sa morom. Ni mu amee ci zahir noonu la amee ci baatin tamit, bokkule woo ko ak sa morom. Loolu nag moo lay xam kenn bokkule woo ko ak sa morom, maanaam ñu bàyyi xel ni loola ci la médecin bi sukkandiku ni lii diw la, lee diw la. Waaye médecin bi ñu wax DNA day juum, am na ñoo ñu bëgg ñu wax ni loolu yaakaar naa dañoo di xamul, dañoo xamul lan mooy DNA yi. Mais ku xam DNA yi xam du juum, ndax basamaa di amul kenn ko bokkule ak sa morom, amul kenn ko bokkule ak sa morom. Moo tax procédure yi ñu koy defee mu compliqué ba pare rare, nga xam te ni ñoom dañuy fexe ba la nekk ci nit ki la ñuy génnee. Bu amee benn faux pas sax dañ koy arrêté waat, daal di dem ci daal di defaat benn procédure encore. Jërëjëf.